Nettali boobu daa xaw a gudd, daa tàmbalee ci Abu Hurayra moo nettali ne yonante bi dama féetale woon may sàmm murum koor mi ñuy joxe di ko toppatoo ba bañ koy joxe. Am genn guddi nag nee na benn waay ñëw di tibb ci ñam wi muy murum koor mi, ma jàpp ko ne ko waaw yow daal faaw ma yóbbu la ci yonante bi. Mu ne ma danga may jéggal rek, man daal damaa ñàkk lool, loru lool te am njaboot boole ci. Abu Hurayra ne ma daal di koy bàyyi. Naka ma xëy rek ñëw ci yonante bi, mu ne ma waaw ki nga jàppoon biig nu mu def? Ma ne ko moom day daa dikkoon bëgg a tibb ca muurum koor mi. Ma ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki. Mu ne mu daal may jàmbat lool nu mu ñàkke ak nu mu amee njaboot. Ma daal di ko yërëm bàyyi ko. Yonante bi ne ko waxul dëgg de te dana ñëwaat. Genn guddee ngoog Abu Hurayra ne ma yonante bi ne dana ñëwaat, ma daal di xam ne wax na dëgg moom yonante bi moom lu mu wax Yàllaa ko wax, faaw kooku dina ñëwaat. Ca guddik ñaareel ga waa ji ñëwaat tàmbaliwaat di tibbaat ca ñam wa, ma jàpp ko ne ko ah tey de moom faaw daal la yóbbu ci ku baax ki. Mu waxat la mu waxoon ne ko daal dama amul njaboot te yoruma dara, yërëm ma rek. Ba tey Abu Hurayra bàyyeeti ko muy guddik ñaareel ga. Naka mu xëy si yonante bi, yonante bi ne ko waaw ka nga jàppoon biig nu mu defati? Mu ne ko xanaa fan jaaroon ci guddi gu njëkk rek fa lañ jaaraat, moom daal ñëw na di tibb. Ma ne ko daal yóbbu ci ku baax ki. Mu ne ma jéggal ma rek, dama loru bari njaboot te yoruma dara. Yonante bi waxaat ko ne ko ah waxul dëgg de te dina ñëwaatati. Di ko yonante bi waxe woon ci guddi ñetteel ga, kooku ñëwaatati defaat noonu bëgg a tibb ci ñam wi. Abu Hurayra ne ko faaw daal yóbbu ci ku baax ki. Mu waxat la mu waxoon ne ko man daal dama loru lool te bari njaboot, jéggal ma rek. Abu Hurayra ne ko lii kat mooy yoonu ñetteel wi, te yoon bu ci ne nag may wax ne ma doo dellu si, te gannaaw ba faaw ma gis la nga ñëwaat di tibbaat, kon nag tey jii moom faaw daal yóbbu rek mënta ñàkk. Ne mu ne ma bàyyi ma ma jàngal la ay baat yoo xam ne dana la amal njariñ lool. Ma ne ko baat yi mu doon? Mu ne ma soo tëddee ba jekk ngay jàng ayatul kursi yi, tàmbalee allahu laa ilaha illa huwal hayyul qayyum ba laaya jamat. Soo ko defee daal guddi googu Yàlla lay sàmm ba seytaane mbaa dara du la jege, ba ba ngay xëy daal Yàlla lay sàmm. Nee ma daal di koy bàyyi nag. Naka ma xëy yonent bi ne waaw sa waa ji nu mu defati? Nee ma ne ko man day yoon ñetteel li moom damaa dogo woon ne ko faaw daal lay yóbbu ci ku baax ki, waaye mu ne ma rek kon naa la wax ay baat yoo xam ne dan la amal njariñ boo ko sàmmee di ko jëfandikoo. Ah mu ne ko loolaa tax de ma bàyyi ko. Yonent bi ne ko waaw baat yi mu la wax? Mu ne ko damaa wax ne ma soo demee bay tëdd daal na nga jàng ayatul kursi yi tàmbalee ca njëlbeenu laaya ja ba fa mu yem. Soo ko defee daal guddi googu Yàlla lay sàmm ba dara du la lor, seytaane du la jege. Yonent bi ne ko waaw loolu de moom ab fenkat la waaye wax na dëgg, loolu mu wax noonu de moom dëgg la. Li andi nettali bi mooy xamal ne la rek guddi gu ne fexeel bu booy tëdd rek nga jàng ayatul kursi yi, boo ko jàngee rek Yàlla moo lay sàmm, dara du la lor, seytaane itam du la jege ca guddi googa. Loolu rek a tax ñu andi nettali boobu.
Boo dee xool ci yenn nettali yi dafa daaneele xadd sadaqaka wa huwa kadubun. Yonante bi daa wax Abu Hurayra ne ko kooku day seytaane dong la, ab fenkat la nag, waaye wax na la dëgg. Loolu mu la wax ci ayatul kursi yi moom dëgg la, ndax bi mu ko nee teema laa jàngal ay baat yoo xam ne soo dee tëdd wax ko Yàlla moo lay sàmm ba seytaane mbaa dara du la mën a lor ba bët set. Tam ko ne lu mu doon, dane ko mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum ba fa laaya jeyam. Ayatul kursi yi moom wér na ci addis ne moo gën a màgg ci mboolem laaya yi nekk ci alquran, ndax Ubay ibnu Kaxb ci ne ko Muslim andee ci saxiixu, yonent bi dane ko woon xam nga jan laaya moo gën a màgg ci téere bi Yàlla bee? Mu ne ko mooy allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yonent bi dóor ab dënnam ne ko Na sa xol sedd, yaa ko xam. Am na fenn fu mu waxee moom yonante bi ne hiya sayyidatul qur'an, moom ayatul kursi yi mooy sangub alquran. Sang nag lañ ci xam rek mooy féete kaw mboolem ñamu sang, te moo leen di gën a mat, gën leen a